Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, lii ay laaj la ak i question ci képp koo xam ne da ngay daganal gàmmu. Lu si njëkk mooy solo bi ngeen jox gàmmu ba ne moo gën Laylatul Qadr, comme ni ko seen sëriñ yi di waxee. Pourtant Laylatul Qadr, yonente bi salaa sallam leeral na solo bi, nee na: "Man qaama laylatul qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi." Ku taxawee Laylatul Qadr, Yàlla jéggal ko la wees ci ay bàkkaaram. Comme yonente bi salaa sallam, li ngeen ne moo gën, li ngeen ne moom la ñu gën, leeral na ko muy Laylatul Qadr. Naka lay leeralee njëriñu Laylatul Qadr ak soloom ba pare bàyyi gàmmu bi nga xam ni nee ngeen moom moo gën Laylatul Qadr? Loolu, est-ce que xel nangu na ko? Te yonent bi salaa sallam nee na amul dara lu ma war a leeral lu dul leeral naa ko. Taraktukum ala mahajjatil bayda, amul dara lu ma war a leeral lu dul dama ko leeral. Comme solo boobu ngeen jox gàmmu, bu fekkoon àgg na fa, yonent bi salaa sallam dina ko leeral. Beneen bi mooy yonent bi salaa sallam, solo bi ngeen jox gàmmu ak dayoo bi ngeen ko jox ba ne moo gën Laylatul Qadr, waa lan moo tax moom yonent bi salaa sallam balaa mu fiy jógee leeralul, préciser wul bis bi nga xam ne ci la juddu, ba ginnaawam boroom xam-xam yi di wuute, ñii naan 12 rabiul awwal la juddu, ñii naan 9, ñii naan 10, ñii naan 8, ila axirihi? Ba tey jii boroom xam-xam yi dëppoo wuñu ci bis bi nga xam ne ci la juddu. Ba tey jii amul dara lu authentique ci chaîne boroom xam-xam dëppoo ci bokk ne 12 rabiul awwal la juddu. Naka ngeen di fekkee koo xamante ni dañoo wuute ci bisu juddoom, ngeen tànn benn bis rek ne moom la, ngeen bàyyi yeneen bis yi nga xam dañ cee wuute? Ñetteel bi mooy yonent bi salaa sallam ba mu fi jógee dafa ne na ngeen tënku ci sunna ñeenti xalifa yi: Aboubacar, Umar, Ousmane, Ali. Ñeenti xalifa yi ñoo ñu gën a xam diine, gën ñoo bëgg yonente bi. Bu fekkee gàmmu solo boobu am na ko, lan moo tax ñeenti xalifa yi kenn ci ñoom gàmmuwul? Du Aboubacar, du Umar, du Ousmane, du Ali. Non seulement gàmmuwuñu, non seulement diglewuñ ko. Beneen bi mooy ginnaaw ñeenti xalifa yi, ña des ci saxaaba yi ñoo leen gën a xam diine, gën koo xam seeni sëriñ, gën koo comprendre. Kenn si ñoom gàmmuwul, kenn si ñoom mosu koo digle. Ginnaaw ñi, ñeenti école yi nga xam ne mboole mi jullit àdduna bi ci la ñuy dellu, muy Abu Hanifa, Malik, Shafi, Ahmad, ñeenti école yi kenn mus see gàmm, kenn musu koo digle, kenn musu koo bind, kenn musu koo bind. Beneen question bi mooy lu tax ngeen jox solo bis bu mu judd, bàyyi solo bis buñ ko yónnee? Te bis bu ñu yónnee yonente bi salaa sallam, Yàlla jox na ko solo ci Alquran, mu ne: "Laqad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasulan min anfusihim." Yàlla dafa xéwalee jullit ñi, daf leen defal ay xéwal kañ? Ba mu yónnee am yonente ci ñoom. Comme Yàlla tudd na soloy bis ba ñu yónnee yonente bi, waaye tuddul soloy bis ba mu juddoo. Lan moo tax bis ba ñu ko yónnee màggaloo leen ko? Beneen question bi mooy yonente bi salaa sallam, bis bu mu juddoo ci la faatoo. Waaw, lu tax ngeen di feete bis bu mu juddoo, ngeen bàyyi bis bu mu faatoo? Lu waral loolu? Beneen question bi mooy nee nga yonent bi salaa sallam bisu altine lañ ko laaj lu tax nga koy woor, mu ne parce que ci laa judd. Lan moo tax gàmmu woo leen chaque altine, ngeen jàppal ko chaque at? Parce que juddu altine, ça ne veut pas dire que 12 la judd. Mun na judd altine fekk du 12 rabiul awwal la judd. Lan moo tax gàmmu woo leen chaque altine? Te lu ci gën a doy waar booy daka gàmmu, xam ngeen Napoléon Bernabert, arabe yi noonu lañ koy waxee, peut-être français am na beneen tur. Napoléon Bernabert moo amaloon révolution française bi. Moom dafa financé alal bu bari ginnaaw bi nga xamee ne moom da doon xeex lislaam, màbb na ay jàkk. Jamono yuy màbb ay jàkk, jamono yu muy xeex lislaam, jamono jooju la financé pour ñu amal gàmmu, pour ñi nga xam ne dañuy gàmmu màggal juddu yonente bi. Ndax loolu màggal juddu, loolu ci mbiru yéefari la. Moo tax ba mu gisee jullit ñi di ko def, da cee kontaan, mu daal di koy financé. Comme question yi ñu leen di laaj, bu fekkee amoon ngeen ko tontu, ngeen tontu ñu si, incha Allah. Te yaakaar naa fii ba jant bi di sowee penku doo la ko amal tontu, incha Allah. Barakallahu fiikum.
حياك ربي.
Ñu leen di ziyaare bu baax.
Hayyakallah.
Di rafetlu ndaxo bi, waaye di am tuuti lu ma bëggoon a laaj, ndax ixtilaaf ci diine dafa amul daal, ndax wuute daa amul ci diine wala da bokkul ci diine?
Comme ban wuute?
Wuute yi ngeen wuute surtout wàllu comme ñun si Sénégal yi ñu doon nekk ay murid, ñi nekk ay tijaan, ñi nekk ay xaadir, ñu ñëpp bokk ci nekk ci diine ji, ba pare ñu ni képp ku nekk ci tarixa bi bokk ci diine ji. Loolu laa bëggoon a xam.
Wuute daa am ni ginnaaw yonente bi amul beneen yonente, daa am wuute.
Ginnaaw
yonente bi amul beneen yonente, daa am wuute.
Dégg ma la wax nga ne yonente bi ginnaaw.
Ginnaaw yonente bi amul beneen yonente buy ñëw ci ginnaaw, loolu daa am wuute.
Ginnaaw yonente bi noonu, loolu amul wuute.
Waa Sénégal am nañ Am nañ tarixa bu ne bàyyi laa yonente la, loolu wuute la.
ci lislaam. Bàyyi laay.
Sénégal am na tarixa bu ne bàyyi laa yonente la, ndax loolu wuute la. Fi nga nekk daa bëri coow de.
Dem leen ne, dem leen ne, dem leen, dem leen toog ne, dem leen ne. Ah, am na tarixa yu ni bàyyi laay wuute na loolu, man awma ci xam-xam, dégg naa ko nii rek.
Ndax loolu wuute la, ndax loolu Ndax loolu dañ koy tuddee wuute?
ma see tontu leen. Ndax loolu
dañ koy tuddee wuute loolu. Ci
ah, ma des na ko tuddee wuute.
Ah, ginnaaw yonente bi am na beneen yonente.
Ma ne loolu man awma ci xam-xam.
Loolu wuute la loolu ci diine.
Ginnaaw yonente.
Wuute la ci diine wala kéefër la?
Nee na ginnaaw yonente ab yonente du.
Saliou, am nga ci xam-xam, am nga ci xam-xam kay, neel da ngaa see bañ a wax. Waaw, neel da nga see bañ a wax.
Waaye Mahdi yu di.
Non, loolu wuute la wala kéefër la? Ginnaaw yonente bi am na beneen yonente, wuute la wala
kéefër la? Neen dana ñëwaat.
Waxuma loolu de, ndax ginnaaw yonente am na beneen yonente, loolu wuute la wala kéefër la?
Ma teg la lu tax nga jékki-jékki ma am naa ci xam.
Saa man dama la laaj, yow yaa ne wuute nga di tarixa yi nga ne wuute, ma laaj la ndax ginnaaw yonente bi am na beneen yonente ginnaaw yonente bi, lu laayeen li gëm, loolu wuute la wala kéefër la?
Loolu
Loolu wuute la wala kéefër la? Tontu ma. Ah.
Wax ab julit képp kuy wax ashhadu an laa ilaha
Waxuma loolu de.
illa Allah wa ashhadu Muhammad rasulullah, du ma ko wax
Sëñ Saliou, benn réseau baaxul.
Ndax loolu yonent bi sallallahu dama ko aaye sama sëriñ dama ko Atu adu man toog yaqulu laa ilaha illa Allah, man sañ wax kenn ko.
Dama ne man waxuma wax kenn yéefar. Sëñ Saliou, waxuma nga wax kenn yéefar la, waxuma nga wax kenn yéefar la, dama la laaj, dama ne la ndax ginnaaw yonente bi gëm ni bàyyi laa yonente la, loolu kéefër la wala loolu wuute la?
Ah.
Lii mooy sama question. Loolu wuute la wala kéefër la?
Déggoo li ma la wax, man loolu awma sax.
Ok, bàyyil boobu. Léegi Baye Fall ba dee julli bañ a woor dee dugg àjjana, loolu wuute la wala kéefër? Bon, réseau mooy loolu quoi, benn réseau baaxul.
Mën naa bañ a julli bañ a war pare dugg loolu yaa aj moom Yàlla ko woon.
Léegi ba bàyyi julli, bàyyi
Mën ngaa julli moom du ca Baye Fall ak Saliou ak keneen ak yeneen, loolu moom mbirum Yàlla ma.
Waxuma ne mbirum Yàlla de, dama ne bàyyi julli bàyyi woor ne boo demee dugg àjjana, loolu wuute la wala kéefër la? Tontu ma. Ubbi sa micro.
Ma ne dem na de.
Ah, dem na. Ah, ok. Man tarixa non, tarixa amul. Wala ji kii moom saa yéeg c'est
Rek lay def séeréer bi moom yii rek lay def.
Amul benn fulla boobu. Naam, soldaaru.
Soldaaru Baay. Soldaaru Baay, ubbil sa micro.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Barhama Niass.
Maa leen ziare de.
Delloo ziar.
Waaw, moom la de. Waaw, nee na luy thème bi.
Tarixa ci diina la bokk wala?
Ah, ci diine bokkul ci diine, waaye bokkul ci diine, waaye confirmation la ci diine ji.
Bokkul ci diine, waaye confirmation la ci diine bi. Lu sa preuve?
Waaw.
Luy sa preuve?
Cheikhu Tidiane, ma ne Cheikhu Tidiane.
Da nga ne bokkul ci diine, da nga ne bokkul ci diine waaye
borom xam-xam bu màgg la. Bi mu am 25 at fekk mu nekk kan Fodé.
Nga ne?
Waaw.
Nga ne Cheikh Tidiane.
May la Cheikhu Tidiane borom xam-xam bu màgg la. Bi mu am ñaar
Kan Fodé ci ban domaine? Xanaa ci domaine sos ay affaire.
Bu màgg.
Kan Fodé ci ban domaine?
Waaw, da ngay déglu rek, xanaa laajoo ma. Ma ne ko da nga may déglu wala laajoo ma?
Yow la ñuy déglu kay, bismillah.
Waaw, ma ne balaa muy nekk ñaar, ba mu amee 25 at fekk na mu nekk kan Fodé. Yaa ngi dégg?
Ci ban branche?
Su demee ba ne gis na yonent bi ci lu dul nelaw mu jox ko tar ñun dañ koy waa doo déglu. Ismaël, déglu ma ma wax ba pare, bu ma paree nga jël, déglu ma rek. Su demee ba ne gis na yonent bi ci lu dul nelaw mu jox ko tarixam bi, ñun dañ koy gëm. Ndax burut dara jàng na xadis bi yonent bi naan man kazaba alayhi mutaamidan falyatabawwa maq'adahu minan naar.
Lan moo lay woon ni gis na yonent bi? Ban dalil?
Ku ma fenal te tay ko, sa place mooy safara.
Ban dalil nga ci am ni moom gis na yonent bi? Ban moo la ci
Waa déglu ma rek. Waaw, nee naa la borom xam-xam bu mag la kay. Su demee ba ne gis na yonent bi, gis na yonent bi, ndax bu dul dara jàng na xadis bi yonent bi naan man kazaba alayhi mutaamidan falyatabawwa maq'adahu minan naar.
Waaw, loolu du wax, loolu du wax. Moom kazaba ala nabi, moom fenal na yonent bi moom.
Te bu dul dara.
Déedéet, moom fenal na yonent bi.
Fenalul yonent bi de, fenalul yonent bi, parce que lim wax ne Lim wax ne li ko yonent bi jox yëpp am na ci alquran, am na ci sunna.
Si, déglu ma wax la moo tax. Waaw, déglu ma ne la fu tax fenal na yonent bi.
Lim wax ne loolu la ko.
Bàyyi ma ne mu ne la fenal na yonent bi. Nee na yonent bi moo ko ne yaa ma gënal bépp doom bi ma jur sama geño.
Aja bismillah. Waaw.
Loolu dëgg la wala?
Waaw.
Loolu Waaw, weddi naa ko parce que yonent bi moo ko weddi.
Da nga koo bëgg a weddi? Ma ne da nga koo bëgg a weddi laa la wax.
Waaw.
Waaw, yow da nga koo bëgg a weddi. Fan nga ko teg yow?
Fi ma ko teg moo ci Saxiix Muslim. Fi ma ko teg mooy xadis Saxiix Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne anta ahabbu ilayya ya Fatima, anti ahabbu ilayya min kulli shay. Yaa ma gënal lépp yow Fatima, yow laa gën a bëgg ci lépp. Cheikh nee na nag moom yow laa gën a bëgg sama doom. Cheikh nag nee na moom yonente bi nee na ko yow laa gën a bëgg samay doom. Comme ñaari wax yi ban moo ci dul, ban moo ci kii? Man a weddi na yonente bi. Ubbi sa micro.
Dafa mel ne réseau baaxul de, Alpha. Alpha, kii réseau baaxul de. Xam naa réseau bi dafa dem, dafay waajal ngénte li quoi.
Réseau bi daa xaru.
Réseau bi day waajal ngénte li quoi.
Naam.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.